Dégg naa fii moom, balaa maa commencé nuyoo yi, damay beral loxo d'abord sama grand frère, di sama xarit, di sama aîné ci politique, muy Oumar Gueye Junior. Kilifa la, ku mandu la, kuy def social la, te ku xam dëgg bi la. Kon boog ñu koy jox màccuwaayam bu baax. Du nuyu également la communauté yi fi nekk yëpp, muy Joola, muy Soose, muy Pël, muy Séeréer, muy Njaago, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mention spéciale nag à Badji. Defe naa man dañ ma invité, donc defe naa il fallait que ma ñëw wane sama empreinte, mais bés bi du sama bés, damaa bëgg mu leer. Bés bi seen bés la. Comme da ngeen may invité, damay ñëw yore kàddu yoo xam ne kàddu fédérateur la, kàddu Bambilor la, kàddu boo xam ne ñun ñoo war a defar suñu commune, ndax suñ ko gëmee ñun ñoo ko war a defar. Ma ne soo gisee nen da nga naan nen la. Commune bi xam nañ fi mu jógee te xam nañ commune bi fu mu jëm. Ñu fi nekk ñii ñëpp, defe naa ku si gisoon boppam du fi taxaw bay toog. Kon boog yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Li mu leen di wax rek mooy nit ki day gëm boppam, xam cosaanam.
Merci.
Lancement mouvement bi, defe naa yëkkatiwul mouvement bi rek de, waaye commune bi lay yëkkati, ndax képp koo xam ne nar na dugg ci commune bi di fi jaxaseeg nit ñi, di fi dugal waasoo, di naan waxu doxa dem ak leneen, defe naa ñun ñoo si jël, ñun ñoo koy dóor nii. Fii kenn du ñu jaxase. Fii bu leen nangu kenn jaxase leen. Ñun ñëpp am nañ place ci mairie ba, yéen ñëpp am ngeen place ci commune bi. Kon boog seen ax na ngeen ko dem jële ji, foxati ko, te ngeen gëm li ngeen di def. Franchement, je suis très content, je suis très ému, ndax lii day wane que lii mooy politique. Omar Gueye Junior, maa moom bokkuñu camp, mais tey teewal naa ko, teewal naa ko, te naa ko seede bu baax la. Def na fi jëf boo xam ne Bambilor am na ay moromam politiciens yu fi nekk, nekkoon ci nguur gi ba jóge fi, musuñu ko fi def.